Directeur.
Kii nga yóbbu ko ministère.
Bien, directeur.
Te nag dama bëgg nga gaaw ñëw léegi.
Bien.
Ndax boo ñëwee am na yeneen du kii yu la fiy xaar.
Bien, directeur.
Boo demee secrétaire bi na la ko jox. Te ba nga def attention. Auto service nga yore. Te seetlu naa saa yu ma la yónnee di nga yàgg ci yoon yi. Dem ma toppal itinéraire bi ma la wax. Te xam ne oto bi moomoo ko moomu ma ko. Maa ngi nii dem réunion sax te deuxième voiture bi laay jël. Kon nag na nga gaaw ñëw, beneen liggéey ngi lay xaar secrétariat.
Circulation bi la, directeur.
Ak lu mu mënti demee, yàgg ngay traîner ci mbedd mi. Dama bëgg nga gaaw ñëw.
Bien, directeur.
Dégg nga de?
Bien, monsieur le directeur.
D'accord. Bonjour.
Bonjour.
Mademoiselle, kii bu ba ñëwee nga jox ko yeneen course yi mu war a dox.
D'accord.
Lii nag dama bëgg nga tàppel ma ko d'urgence. C'est confidentiel nag ah.
D'accord.
Maa ngi dem réunion, su ma dellu si aussitôt ñëw.
D'accord.
Voilà. Voilà.
Ok.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa Aïda Camara.
Kii yaa de.
Na nga def?
Nam la.
Man de namu ma la, dama la mere.
Nga ne?
Waa Aïda Camara, lu tax dootoo ñëw say morom?
Ah, yow lu waral wax jooju?
Tuuru démb bu neex bi. Xam na man yaay sama xarit, foo toog rek bëgg naa faa toog. Ma gersu gisuma la.
Yow nag da nga rëy wax. Ah, mënuma woon a ñëw ci tur bi démb. Ndaxte sama benn xarit lawbe moo fi ñëwoon yendu sil ma. Jóge ba Jurbel njoxe te mënuma ko fa bàyyi di ñëw ci tur bi. Loolu rek a tax gisu leen ma.
Loolu dëgg la.
Ah.
Waaye de mbir am na.
Lu xew?
Le 5 moom.
Ah.
Parcelle la ñuy dem tuur, na nga fexe ba ñëw.
Bi yoon moom ku ma fa dëgg ne ma mas.
Ah.
Waaw.
Bonjour, monsieur Guèye.
Ah, Diop.
Voilà. Dossier yëpp a ngi nii.
Waaw.
Désormais lu ñu wati le matin naa ko signé le soir. Le soir bu ñuy xëy ñu di ko signé. D'accord.
Baax, incha Allah.
Bëggatuma gis nag nit kuy traîner ci bureau yi ak ci couloir yi.
Incha Allah.
Nit waratu fi toog di seet dossier am di dem ay une semaine, 2 semaines. C'est pas normal parce que dossier yi dafa am importance. Lu ñëwati rek jox ko seeni borom ñu dem.
D'accord, incha Allah.
D'accord.
Incha Allah.
Allez, bonne journée.
Ah, loolu la nag. Allo, bonjour secrétariat. Kookan la Ndiaye. Comment c'est Adja? Bàyyi ko mu ñëw, dafa am rendez-vous ak directeur. Dama ne yow cahier d'audience yi yow yaa ko yor am man maa ko yor. Xam nga kan la ñu war a recevoir am ku ñu war a recevoir. Xam nga lu ma la bëgg wax. Garde lañ la sant, garder sa garde boobu nga laa wax te nga bàyyi Adja ñëw, dégg nga li ma la wax. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Ah,
Bëggoo jàmm de.
Yéen namoon naa leen di.
Ñoo la raw.
Waaye mënoon ngeen xaar ma ñëw de. Mour maa ngi doon waaj yow tam.
Ma ne bu doon ñëw rek xam nga ne doo ñëw, doo fi déranger.
Ça va? Ça va. Namoon naa leen.
Nii ñoo la raw.
Numbe noo def?
Ça va.
Kon baax na.
Ay, tàngaay bi.
Dafa tàng de.
Dafa tàng.
Njaay wax ji doy na. Nañ wax li ñu fi indi te ñibbi mooy fulla.
Cay Yàlla.
Yow kañ nga ñëw ak kañ nga yàkkamti? Mbaa jàmm la.
Waa Jeena, sa bàjjen Ndoy Ndoy bi dëkkoon Pikine, du fa la dëkk ba tey?
Déedéet. Sama bàjjen dem na jàmm gën bi mu toxoo léegi ça doit faire ay 3 ans yooyu.
Waxoon naa la ko de, sama wax de du fanaan àll. Newoon naa la ki bàjjenam tuxu na bu yàgg. Non, affaire bi c'est très grave. Ah, li dafa grave.
Lan la daf ko ñëwoon?
Déet, ma ne waaw. Kon yow sa oto jëkkër ji lan lay wut biir Pikine?
Sama oto jëkkër Pikine?
Waaw waaw.
Déedéet, moo danga ko jaawale.
Suba, guddi, ngoon, tàkkusaan, n'importe quelle heure mu nga biir Pikine. Lii man maa la ko wax.
Defal ndànk, bul gaaw. Yow kay xam nga ne oto yi dañoo nuroo yow tam. Tafa bi mu gëjee Pikine mooy jour ba sama bàjjen di tox. Boobaa léegi mën na 3 at, yow tam moo danga ko jaawale.
Ih, jaawale. Jaawale bi mun naa ñàkk, bul wax jaawale. Ndax sa oto jëkkër ji, ñu nag moom yàgg nañu. Bam lay doxaan suñu kanam la. Ba nim la takkee suñu kanam la, ba ci seen ñaari doom yi oto bi fu ñu ci duggul dem amul. Oto bi mënuñu koo jaawale. Yaa ngi dégg li ma la wax bu baax. AD boobu moom mënuñu koo jaawale, ma ni la. Sa jëkkër la te ndax sax mun li ma si gën a metti lenn la. Bërki démb damay dox noonu rek seen ko mu gaare kër Adja Kiné Ndiaye.
Ah, mu ngi noonu.
Loolu ma si gën a metti, buntu kër Adja Kiné Ndiaye bi muy gaare man moo ma si metti.
Waa kan mooy Adja Kiné Ndiaye sax?
Adja Kiné Ndiaye ku ko xamul dégg nga ko. Diriyànke bu mag la. Xam nga luy métier? Propagande cadre yi dugal leen ci biir kër. Wut nag jonga mu ju baax mu jox leen ko. Seen jabar nag perte leen nag abadan. Dootu leen
xaw la wala ko yéen may wax leen jàmm nag.
Xam naa ne daal war ngaa am fulla ak fayda si sa bopp. Soo ko ñàkkee nag ma xam ne daf la dab, waaye fulla ak fayda war nga koo am, jóg si sa bopp, lijjantiwaat sa bopp bu baax a baax, xoolaat sa bët yii.
Ma ne loolu sax mooy dëgg. Te yow kat fan lay liggéey? Xanaa yow sa teraanga gi da nga koo bëggatul, wala da ngaa xamul li nga yor mooy la? Ah, ma ne nit ku baax da ngay am fulla. Xam nga ñun lu ñu mën a gis lu ñaaw, mu wóor ñu ne bu dalee ci yow mu naqari ñu faj.
Waaw.
Waaw, ñëw wax la ko. Ñooy seen sëriñ. Takkal la xar, defal la ay débat bi, takkal la xar fa xuuf, defal la, ah, loolu la ñu mën. Kantaan nag duggal la ci biir géew bi di la galgalal, loolu duñ ko mën. Mbéjum kanam fuuf, borom koy fajal bopp.
Yaakaar naa.
Te xam nga yow sax lii lu la ko indi. Wóolu sa jëkkër, wóolu sa jëkkër kay moom baax na, waaye wóolu ko lool lool, ah, wóorul.
Waa Adja.
Nga wax ci man.
Dama ne lii nag des na jaaree anam.
Jaaro.
Waaw.
Nga nekk ba tey.
Gis nga nag bi yoon bu ma nax yi nga indiloon abitaan laa bëgg.
Yu dàq yu abi caama ngi nii dafa ànd ak peram te moo gën a dijj, moo gën a diis.
Waaw.
Man par gramme lay peese.
Lii toj na.
Te xam naa li nga bëgg.
Kii moom kontaan.
Waa Adja.
Fatou Wade tegal.
Lii moom teg naa Ma ne.
Yow doo jël. Yow doo jël.
Ah, Déet, déet, maa
Ayda. Koddu am la.
Ngay sama yaay ñëw fi di jaay te du ma jël.
Atum Yàlla.
Damay jël.
Su fayu rek.
Ñaanal ma ak Adja.
Ah, gëm naa dee ndax nelaw de. Lu de wóolu naa.
Ay Adja,
Adja waay. Waaye Adja, sa marchandise yi dafa rafet nag.
Man duma como.
Man xam naa ne doo
Duma jaay como. Li may takk laay jaay, li may sol laay jaay.
Moo tax it kuy xalam di ca jaay de.
Barke ba yaay borom.
Gis nga li nga takk, tegoo ko fenn nag.
Lii nag moom xam naa ne bu ngeen ko solee keneen du ko sol ci àddina fii. Bu ngeen ko gisee dootul am.
Waaye nag boore yi ñun bëgguñu ko.
Ah, xam nga Yooyu man yooyu dugguma ci, yooyu dugguma ci man.
loo xam ne foo tourné gis ko. Waaw.
Directeur jox la benn liste.
Ok.
Pour man.
Waa kii du ba. Kii du ba.
Waaw. Dieng.
Ah.
Dieng.
Lii de la tubaab naan.
Fii mooy sunu service.
Montagne yi rek a doon tase. Yow atum Yàlla xam naa ne fii mooy seen service.
Du fii lay liggéey.
Ma fayal ko fi at di fi wër di fi jaabante, mun maa fexe ba gis la. Tey nga ne ma fii lay liggéeyee. Xam naa ne fii ngay liggéeyee kay te duma fi génn te joxoo ma sama xaalis tey.
Madame, kenn du yoral nit bor te nga ne doo ko fay.
Yow doo fay.
Teguñu ko fenn.
Yow doo fay.
Dinaa la fay.
Jigéen ñi sax dañuy fay, waaye góor gu ni léegi bul dem ba doo dem, dangay fay sama xaalis tey doo fi buuse.
Yow sax dangaa tombé. 11 heures la ñuy jox suñu avance bi tey. 11 heures. Te yàggatul, il est 10 heures. Bon, looy wax ne?
Gis nga.
Xanaa jaaroo ci mbay kontaan.
Ba ma fontoo. 10 heures et demi.
11 heures yàggul.
10 heures et demi jot na, 11 heures sama tànk sa tànk bu ma fontoo maguloo ma ñaari yoon laa la wax.
Xaaral.
Xam nga ne su ma nee di nga ma fay, di nga ma fay.
Bu la neexee nga xaar. Ah, dañ lay fay di. Suba Jot ko sa affaire yi.
Na nga def? Ah, jot fa. Man dama jaabante jaabante bu bëgg a dee. Te tonton Gueye xanaa xamul ne dossier bi sama carrière àddina bi yëpp si la dépendre.
Sa waay la waay.
Ah, Mu ngi bureau.
mu nga ca biir. Fi nga daan fekk mu nga fa.
Waaw, jërëjëf.
Booy na ko soñoo amal fula waay. Góorgóorlu rek. Jom. Ca naxante nag moom. Ah.
Man daal Dama am lu ma jaaxal.
Lu xewati? Ci lan?
Man daal dama gént gént goo xam ne man daal tonton gént gi jaaxal na ma de.
Pen àndal ak sa sago, pen yaa ragal. Yow góor du mel ni yow mukk. Yow da ngay tiit fu ne yaa ngi ragal. Yow xanaa doo ànd ak sa sago. Xale du góor du mel ni nga mel.
Déedéet grand.
Toujours yaa ngi ci ay xibaar rek nouvelle rek.
Ragaluma. Gis nga dafa am gént gi ni mu demee moo tax.
Loo gént?
Waaw, gént gi dafa ñaaw.
Ah.
Ah, man dama gént tëdd ba guddi rek benn xaj dàq ma.
Xaj?
Waaw, xaj. Di ma dàq, di ma dàq, di ma dàq, may daw daw. Li ma si gën jaaxal na mooy xaj bi mënuma fexe ba raw ko.
Mbaa mattu la?
Mattu ma waaye presque xaw na ma matt. Ah, ma demati li ma gën mee jaaxal si gént gi nag. Dama geesuwaat mu soppali ko ngandum pël yooyu.
Pël?
Ponkalum pël, waaw.
Ponkalum pël nga wax?
Waaw.
Da ngay dee.
Maa ngi fi ñëw. Naka waa kër gi? Naka liggéey bi? Ki moom fi ñëwoon sama dossier bi. Signature.
Sa dossier bi pareegul. Amul benn dossier bu pare. Dossier yépp mu ngi ca bureau directeur ba tëj. Signéegul benn dossier. Bés bu signé sa dossier rek daal ko jox. Am na dossier fi jëkk sa dossier, mais seeni borom man ni nga ma tege défense, tege ñu ma ko défense. Da ngay xaar tey bu ñu ko signé ma jox la ko. Man awma ci lu ma ci am, ban bénéfice la ci wala ban intérêt.
Tonton Gueye, dossier bi déjà am na fi 2 weer. Te xam nga yoon bi mooy suñu juróomeelu yoon ñëw si kër gi. Te waxoon naa la dafa am benn concours bu may def.
Am na dossier yi fi am ay 8 weer, 10 weer. Te seeni borom rarement lañ fi ñëw.
Xam naa sa situation, xam naa yëpp, mais nag mënu ma la ko jox parce que c'est pas moi qui signe. Ah boy,
Waaye Waaw.
yaa xam ci woon naa la. Wutal ma 200 francs, lu ko may du ma ñibbi tey.
200 xaalis.
Waaw.
Yaa ma tane. Yoruma.
Maanaam la.
Ci meer bi laa jóge ci tàngana bi. Pour ma ndékki, mënu ma ndékki. Dafa seket nee na mënu.
Waaye 200 francs yow mu wutal sa yow itam.
Xanaa ma jox ko suma bopp. Yow de xam xaalis bi génn.
Ah yow de boo ma saa soxla 200 dama la koy jox.
Ah waaw, boobu ñu ko yor bu ñu ko joxee. Ñu ko yor bu ñu ko joxee kay moom maa ngi ci yem. Yoruma ko. Ndékki gu ma sax.
D'accord, waaye Yàlla baax na.
Yàggal.
Ba tonton. Ba ma dimbali rek si dossier bi.
Waaye booy, sa dossier bi pareegul. D'ailleurs directeur sax dafa dem réunion. Xanaa boo nga jaar fi ngoon. Jaar fi ngoon. Bu fekkee ñëw na fi.
Kon ngoon su ah.
Déet, du ma la, je ne te promets rien. Dégguma la dara. Jaar fi daal ngoon. Xëy na bu ñëwee balaa wàcc dina leen signé.
Jërëjëf. Kon maa ngi dem ba ngoon ma dellu si.
Waaw, demal ba ngoon nga dellu si.
Jërëjëf.
Waaye day je ne te promets rien nag.
Suma rak.
Ah, tonton Ba.
Ñëw nga.
Ah, ñëw naa waaye.
Sey.
See fan tonton Gueye ay mbirum kenn xamul lu mu demee. Man sonn naa, jaabante naa ba tas. Ah, lu ma wax lan?
Lu mu la wax?
Ay jaabante tey ëllëg suba ngoon, loolu man xaw ma ko, man sonn naa.
Suma rak, da nga xamul li xew.
Li xew si lan?
Fii machine yi pour mu dox dañ koy graissé.
Kon tonton.
Ah.
Nga jàpp ci lii jënd ci guro.
Eh, kii mutu ko woon.
Lii du dara tonton.
Nun yéen lañ fi nekkal.
Waaw.
Defuñu lu suñu liggéey. Kii mutu ko woon, kii daal bu ko defati mukk, dégg nga? Bu ko indee, bu ma ko man affaire xaalis yi kii bu ma kii parce que dafa may kii quoi.
Lii du dara, yéen sunu nijaay rek.
Waaw d'accord, waaye kii moom ëpp na, ëpp na. Dossier baa ngi nii.
Waaw.
Waaw. Yaakaar naa lépp a ngi ci biir.
Waaw.
Waaw, mu ngoog, c'est signé.
Waaw, ok tonton, kon merci ah.
Voilà. Nuyu ma sa yaay.
Waaw, dina ko dégg.
Nuyul ko ma ko bu baax a baax a baax.
Maa ngi dem.
Ok. Ah, junni njëgu jaam waay. Eh, ma ci amoon lu bari. Law la cat. Toogal fi yow. Wallaay xale bi Yàlla na fi yàgg ñëw doom.
Tonton bi daal nee na ma dem ba ngoon ma dellu si.
Ngoon.
Ma dellu si waat.
Waaw tonton, merci ah.
Waaw. Waaw kay Dieng, jot nga ko.
Jërëjëf, na la Yàlla fay. Waaw.
Ah.
Te xam naa bu du woon yow dinaa sonn trop. Li nga ma waxoon daal sa laa jaar rek def ko.
Ah waaw. Mooy dëgg.
Jërëjëf waay tonton.
Looloy fu la ji di.
Kon maa ngi dem ah.
Dieng, jërëjëf Dieng.
Ok, merci.
Nuyu ma sa yaay. Ma ne lan la looy gëstu?
Ah tonton.
Ah.
Kii démb bi muy indi ay dossier am sama kanam te man sama yos am na fi 2 mois.
Waaw. Xam nga lu ma lay wax? Da nga ne neexu la waxal li xew ci réew mi ak ci dëkk bi laa lay wax. Du ngoon la la wax.
Waaw.
Xaw ma fooy jaar ak fooy dugg. Fexeel booy ñëw gannaayoo 5000 francs sa poche. Junni muy 5000 francs. Gannaayoo ko. Kii dafa am fu mu jaar. Waxoon naa la ko de.
Baax.
Lii de laa la indaaleel.
Muy yéen.
Ay
Kii nag moom ci sama caat yi la baax.
Caat man wala papay caat.
Kii moom. Moo yow lii.
Defal ndànk, defal ndànk rek ma woon la.
Ah.
Sa papay caatu koy foye.
Waaw.
Xool ko.
Kii de doy na waar.
Day dox di.
Sama gerte sama gerte
Modou. Allo.
Jot de bari la. Ma ne jox ma ma dem.
Lu ma la jox?
Suma wàll.
Ban wàll?
Moo xanaa yow dañ xamoo li nga wax. Ndaw si génn fii nga ne suma wàll.
I yow da
I ci lan? Ma ne jox ma suma wàll damay dem ah ma jot. Ah moo yow.
Giñ na joxuma dërëm ba dërëm boole jeex tous.
Man munoo maa nelaw rek.
Eh, femme yi lu ñu la wax du dëgg.
Waa lu mu la wax?
Maa ngi ci amoon yaakaar jox ma ne tonton bu ëllëgee daa 8 heures dinaa fi ñëw. Bu 8 heures dinaa fi ñëw jox ah waaye ñu ngi ci liggéey bi rek.
Billaay man de man daal seen ndagam daal jaaxal na jaagari jaagari yu bari nekk yoruloo tus.
Dara rien.
Xoolal li la rek.
Eh, sëpp jigéen lu ñu la wax du dëgg du yoon.
Li moo tax du ma jubóog ñoom. La ilaha. Waa li lu mu la wax?
Nee na daal ëllëg ci 8 heures naa ko xaar, dina fi ñëw jox ma kii 10 000 francs.
Ak colu bu rafet.
Ay nga ko de.
Duñu lañu trompé ni.
Dara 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 dara.
Ah man maa ngi def.
Waaye yore foofu 100 francs.
Dërëm ma da nga yor dërëm. Fifty laa yor.
Grand Ba, yow da ngay nelaw rek, te nelaw yi doy na war de.
We ba.
Directeur.
Waaye lii leen la. Da ngay liggéey wala da ngay fo? Xoolal petit fleur yi ngay toog. Ah, yow xanaa demoo secrétariat ba ñu jox la liste bi pour nga.
Jël naa yëpp, indi naa ko.
Ah, dem nga ba ñëw.
Indi naa lépp.
Waaye léegi xam nga looy def?
Demal ci mademoiselle Camara ne ko directeur ne la liggéey bi mu la joxoon léegi nga indi ko ci bureau bi tout de suite.
Directeur.
Ah.
Demalal sa bopp.
Waaw, mais yow ba lii la la. Yow dama la yónni léegi ngay bañ. Demal secrétaire indi ma sama mu indi ma sama liggéey.
Bañu ma kat. Bureau ba de moo raw Sandaga.
Nga ne?
Demal nga gisal sa bopp. Bureau ba raw Sandaga.
Lii de du muur muuraake la.
Modou.
Oui.
Na nga def waay. Waaye suma dossier sànq li ma jël tam doo bàyyi ma ko fi yàlla. Amul. Waaw, mbaa jàmm. Looy seet?
Sama benn 5000 francs.
5000?
Waaw.
Ah, foo jëlee 5000? Yow sànq nga ne ma amoo passe di ma ñaan di nga ne 5000.
5000 li ma sama jabar joxoon.
Kañ la la ko jox?
Ah waaye da xam nga bu ma jox dara ah. 5000 ma sama jabar joxoon moom lay seet.
Waaw, fii la de.
Moom fii laa ko Waaw, mais moom moo ko.
Ah, yaa ma ne yoroo 5000. Ah, 5000. Moo dugg nga soxla.
Dugg naa soxla kay.
5000. Ma ne ko sa muur na da nga ko gis. Kon maa ngi dem. Ma ne maa ngi dem.
Waaw.
5000 bu réer bii. 5000 ba dem na. Nee na meng laa la wax. Cey.
Ah booy, lan la?
Ah?
Lan la?
Moom kay li wolof yi di wax rek.
Ah.
Yéene néeg la borome ci fanaan. Suma 5000 ba dee naaw.
Ban 5000?
Suma 5000 francs.
Yow ci suba nga ne yoruloo 5000 nii 5000 ban 5000? Kon nag Waxuloo dëgg.
5000 francs bi suma jarbaat la ma ko jox.
Yow xam nga ne sàcc nga ah. Sama 5000 yi ma doon wut yow yaa ko fab.
Waaw, ma ne Waaw kay waay, 5000 francs bi loolu yaa ma nekk si jabar ko yow la moo la ko jox.
Un voleur toi. Ci lu
Sa jabar joxu la ko nag. 5000 francs ba ndaw si indi woon signature te mu fay la signature dossier moom moo la jox 5000 ba maa ko sàcc indi ko fii. 5000 bi ki ñu ko gën a soxla yóbbu na ko nee na menteng. Waaw waaw.
Waaw waaw, maa leen ko gën a soxla fop, man mi xëy bàyyiwuma sama kër dépasse.
Jóg leen, jóg leen. Waaye ci biti. Oui. Eh madame, sama jë kaay kaay li nga yore lan la? Ma xool. Ah, li mooy kii ba demal demal. Li mooy rôle secrétaire. Document bu confidentiel et urgent. Ni ñu koy traité. Fekk ma sama bureau.
Waaye nag li Fatou defoon naa wax ci ñaaw na. Gis nga sama waa ji man tey du ma dem ci gis ko.
Waaw, da ngay Da ngay taxaw xaar.
dem bi am naat. Mënumaa dem tey.
Adja.
Nee na dañ koy fay 11 heures. Mënumaa dem, su ma rëccee du baax.
Comme da ngay taxaw di ko xaar. Waaw, man maa ngi dem, dafa am fu ma bëgg a jaar, dégg nga.
Dinaa jaar sa kër.
Di nga fa jaar.
Dinaa jaar sa kër.
Merci dégg nga.
Waa kay waat. Waaw. Man de nit kii jaaxal na ma man. Waaye bu soobee Yàlla du ma dem tey nga ñëw. Tey moom du ma dem te gis ko. Waaye kii moom xanaa dafa dof, golo bii lu muy daw? Ma ne kii kat moom wérul kat moom. Di wuti wuti daw. Seen ma daw sànq xanaa man lay daw. Kii moom dara defee newut. Man lu muy xool fii, lu muy seet laa xam lu muy daw. Kii yoo am mooy lay daw, jógal. Jógal nga mel ne ñay wu ñu solal mbubb. Waaye dikkal nag kaay. Yow xam dama la ah xamoo lu mu doon. Xamuloo yow xam nga ni boo làqatu woon si taat.
Waaw, nañ dem fay, nañ dem Nañ dem comptabilité.
Ma ne nañ dem. Jinax yi daal ak mbalit mi ñooy comptable bi léegi.
Kaay ñu dem.
Nañ dem.
Waaw, nañ dem.
Nañ dem, di nga ma fay.
Ma